Dafu defu kum yeena ay jommaleeti ngeen. Fii ngeen di bind, fii ngeen di pël lee yem na kuy bind ak di aw. Fii ngeen di génn, fii ngeen di pël lee yem na kuy bind ak di aw.
Xalim gi laa yor di sàkkuy may ci ñi buuru. Solal ngërëm ay mbubbam teg leen ca kaw di teral. Solal ngërëm ay mbubbam teg leen ca kaw di teral.
Janloog Sëriñ Abdu Jaay yéeneem ci géew bi mu ñëw. Jagleel ko way ciw basiit nos caq daal ko solal. Janloog Sëriñ Abdu Jaay yéeneem ci géew bi mu ñëw, jagleel ko way ciw basiit nos caq daal ko solal. Bintu Nabi Fatima Zahra musuubiyatun tafaddali, dékk nañ lay nopp ngal la duyal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xalim gi lay yor di sàkkuy may yu rëy caña buur, solal mbubbam am ngërëm teg leen ca kaw di teral. Xalim gi lay yor di sàkkuy may yu rëy caña buur, solal mbubbam am ngërëm teg leen ca kaw di teral. Ñooñee ci xej yi boroom may defu seeni géwal, ndax sax ma xëy am yëf doon lal bu ñépp di fal. Ka buur gërëm alxuraan jox koy mayam te Sëriñ Bàmba joxoon kala gën mooy cam su kenn xamul. Kookaay ka sancoon du yooleeg wet ga Mbàkke ma yaar moo tàyyi tey saamandaay jantum njaloor taña jal. Cheikh Abdou Khadir satum Mbàmbal la mee ma ca ngay mooy gar bu tépp te xëy moo am gërëm te matal. Moo liiru dox dem fa dam gànnaar la fekk ko boobee ngàbb gànnaar la fekk ko boo ngàbbum bindam jox ko dam booleeg jëmmam te dëggal. Cheikh Bamba yi mu ca moom ngir at yu néew ya mu gis mu téye foofa ca moom tarbiya boola dalal. Cheikh Bamba fonk ko loor ngir ak dëggum bari jom moo tax sa yoon wi nga jël doo siiru lal bu ko jël. Bamba ka fal wóoru woon ci gox la daa ko yebal, jaayante nag Bamba tax góor yépp xam la ko fal. Jaamu na buur bépp gox sujjoon na foofa jëwam loo masa bay jox ko daam ngir ak cofeel gu dëggal. Yàq nga na bi nga neel foot bon mbubbam ba mu set moo tax ku jox la mbiram war naa du réccu xasal. Cofeel ci Bamba waral xab coono daawu ko yëg, Seex Bamba sampal na bis ko bant naa ko tegal. Cofeel ci Bamba waral xab coono daawu ko yëg, Seex Bamba sampal na bis ko bant naa ko tegal. Sa jëm boo sonnatee foofee te wéeru ndaxam coonaa yi toogaay ba joojee jëm ma dégg ndigal. Mooy cam su bon di ko daw ak baaxa ñëw di ko dar, rët woomu seytaani rët loo xal ba tey gëlëmal. Mooy cam su bon di ko daw ak baaxa ñëw di ko dar, rët woomu seytaani rët loo xol ba tey gëlëmal. Sellal xolal ba mu am ci foytu Yàlla bu wer, seewoon ci mbalkab yoneen ak dam di topp ndigal. Ma fa taxaw ngir dangay géej kok su ndaw du la jeer, na buur bi fay la nga gis jëmmam ëllëg ma la fal. Ma fa taxaw ngir dangay géej kok su ndaw du la jeer, na buur bi fay la nga gis jëmmam ëllëg ma la fal.
Dellul toog ma woo ka neen, jigéen ñu man góor nga góor góor lul datal di jubal.
Ma yor yooru ràmbal say tukkal mbéy te gëstuwaat te gàddaay walis say mbokk ak am di jàmm ji. Ma yor yooru ràmbal say tukkal mbéy te gëstuwaat te gàddaay walis say mbokk ak am di jàmm ji.
Muassasatul Aafiya ñoo yéemu làq jom, amu yiw te am xam-xam te jub teg ca saf xorom. Jigéen jooju may woo fi Xadiijatu mooy turam. Fa ahlan wa sahlan marhaban kaay te daldi am.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mayor yooru ràmbal saytu kay mbee te gëstuwaat te gàddaay wali say mbokk ak am di jàmm ji. Mayor yooru ràmbal saytu kay mbee te gëstuwaat te gàddaay wali say mbokk ak am di jàmm ji. Dajal këpp mbooleem jéeri jeeg suuf si xur ya doj la may xënti way xam-xam ak yaral ma sàkku ji. Ba woo siin te jaar maxrib yaman jaari naa fa gis ba woo foofa aw saytun te xiltal ma neena ji. Dama mujj dàndak fan xiif wopp ak tilim dëkkoo dëkku aw naa fa warub yar bu baax ji. Ma weeru ci nengeng teeñ bu tab kerte yaatu féex kerug féex lu teeni xool samay gët di tuuru ji. Samay nangu gat laay teen mu yor yoori maa ngi jooy di waxante ak buur bi te naa dooma wallu ji. Ma toog diir bu gàttul ku ma toog diir bu gàttul kàddu goog reddi tax ma xëm mu naay ndaw li laggal dellu Tuubaa nga gëstu ji. La ngay gëstu am foofee nga gàddaay di ngir di seet di xam-xam di ay teggin yaram daama fay di ji. Te seen yitte mooy xam-xam fa laay xëy di sàkku yar te ñay gontu seen tokkoor ya xam-xam la naata ji.
Te jub jàng doon ay kaang li fu mbax ya ñooña aw kuréel tab bi doo génnee di xaar di bu àtte ji. Mu assasatul afi dafay der bu sedd ker xateex tabbi kenn nekk féex di ñëw mosta sellu ji. Mu assasatul afi dafay gaal ku dugg dem, ku mar naan te googee dex dangay mujj màndi de. Mu assasatul afi dafay gaal ku dugg dem, ku mar naan te googee jeex dangay mujj màndi de.
Ak ndaw gu rëcc ma ci caaxaan fa tubtu lahoo, ak ndaw gu wees ma ci mooy Yàlla ak neeni. Ak ndaw gu rëcc ma ci caaxaan fa tubtu lahoo, ak ndaw gu wees ma ci mooy Yàlla ak neeni.
Baayoo ngi nii ñàkk ndey ak baay te xëy jirimu, amul ku koy teete tax muy xuus ci xiin miini. Baayoo ngi nii ñàkk ndey ak baay te xëy jirimu, amul ku koy teete tax muy xuus ci xiin miini. Yërëm jirim moo ko tax sot ak xëlim di ko way, Muhammadul Mustafa woonaa la kaay fii nii.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ak ndaw gu rëcc ma ci caaxaan fa tubtu lahu, ak ndaw gu weesu ma ci mooy Yàlla ak neene. Ak ndaw gu rëcc ma ci caaxaan fa tubtu lahu, ak ndaw gu weesu ma ci mooy Yàlla ak neene. Ak ndaw gu rafle tilim, ak ndaw gu juddu jirim, ak ndaw gu sànku ta boy caslaayu cig neene. Ak ndaw gu tartar ya gaw cig tex gu yaatu te lëm, ak ndaw gu wommatuloo jëmmam ci ay noone. Ndawug jirim moo ko dal, baayam gëtam gisu ko, yaayam da koo génne dem uxraamu des fii ni. Yaayam ju ndaw moo ko daan nàmpal ba muy mata fer la faatu dem tàggu dunyaa rafle naa weeni. Yaayam ja dem, baay ja dem, maamam ja dem ati at, yaayam ju ndaw dem na kuy xàllal ko aw yoone. Te it amul mbokk muy ñeewantu ak di yërëm, mbaa boog bu doy jooy ko koy sargal di naxtaane. Mëstil ma am caasu ñëw, saa xol bi def sigire, mëstil ma am cam su may jox lekk mandaane. Mëstil ma am cam su may wax dëgg bandi ma jox, mettit wu dal ma dañuy booloo di reetaane. Ndeysaan te man xol bu set laa yor xutantuwuma, luñ wax ma def luñ ma def ma bég ba kontaane. Mëstil ma def lenn luy tooñaange mbaa tiimal, waa kon lu tax ñépp booloo doon samay nooni. Luñ gontu def jël ko teg saa kaw ma taq tilim, neexoon ma am lay wu may setal ka saabuuni. Ma xiif ba woos, ñàkk baa moom tax na cër yi kayam, buy dox di cur bi di saf yambar nga koy séeni. Ma toog lu mat yaari fan yoo xam ne lekkuma ñam, gën yépp bar jaane tax yeytil ko xam lii ni. Ba mujj may cam su tooy, far xel mi naay te ne rëf, ma ñàkk mbaal mbir mu xew, day laaji num dooni. Saa ndaw gi yàqu na, saa mag gaa ngi dëkki tërëf, di daanu ci ëkk ngir ndaw gaa ko teg lii ni. Saytaane dugg na maak pertaange wuy fu ma jëm, ma ñàkk ndey ñàkk bàyyi dëkk ma lu dul diini. Saytaane peg na ma fof, giñ naa ne bis bu ma dee we foofa kenn duma tee xandaalu niiraani. Bisub dibéer guddi gug laa jóg di dajjatu nim mbempeñ ba gis cam su toog ci digg aw yoone. Ma gis mu def tekk diglul tey ma wax na mu mel, songoŋ la sol gëñ ya dem muy saf ku xëmbeeni. Cëram ya tër ndindi baatam mel ne bant selen, jëmmam bu dee car ya kon lex yaa nga def reeni. Daanaa di wax nii ma mel, ñaarul borom bi ma def defaat keneen nii ma mel, man rekk a mel nii ni. Daanaa di xëy jàng ay lexlaas ci ay limilim, ngir géeja dee tàbbi uxra mucc ci coone. Loo man di jàmbatu ci tartar xamal ne boroom bi def na cam su la gën gën laa tari coone. Kon nag lu man di la dal te nga saxoo di ko muñ, waat naa ne kon léeg nga tàggoog loola duy neene. Léeg-léeg nga gis cam su mel noo xam ne bir na la yow du jug ca joojee tawet, te nga xalam lii ni. Naqar wu nekk fi am, buur Yàlla mooy ki la teg, mettit jërul rey sa bopp ak dugg ci teeni. Laa biire naa la xarit, laa biire naa la xarit, cax naa la léem naa la man, def naa ne doo cuune. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Muhammad Mbàkke jugal te wax ñu mbir mi fi xew, te wax ñu booba mbir kan la ndax gaa yi xam nañu ko. Te wax ñu booba mbir kan la ndax gaa yi xam nañu ko.
Yër naa wayam fekk muy aw tagg wow na ma ko gisee mu duy koog lu doy teewloom nga aaja na ko.
Sëriñ Moodu Mbàkke ku doon ruubee ka coow na nga dal ñu wax ko ahlan wa sahlan marhaban indi ko.
Salaamu ma wax nuyoo bi te jox ci gaa yi may xala seetaan. Ku teew fi la tey na may mi fa tey ci nopp yu ñuy taataan. Na kër gi di bax na cin lu fi bax te gis nañu ay ndaanaan. Na way yi la ñor te def na fi kur tabul way bay saaraan. Bu ñuy wax way nañoo tax kay ku sikk ko kaay jaaxaan. Ci boolu sëriñ Musaa lañu añ ba xooluñu ñoom xasaan. Te kën su mbiram ca kaw ca kanam te kenn duñu dab bay naan. Ku leen di fi sóor na féeti ji boor na jar fi defal ko fi ñaan. Fala nasra fahum agra bi lay sin saa zamaan. Tëjal ta nga wax ci mbir mi fi tax ba gaa yi toog seetaan. Tëjal ta nga wax ci mbir mi fi tax ba gaa yi di toog seetaan. Muhammad Mbakke jugal te wax ci mbir mi fi xew te wax booba mbir kan la ndax gaa yi xam nañu ko. Muhammad Mbakke jugal te wax ci mbir mi fi xew te wax booba mbir kan la ndax gaa yi xam nañu ko. Jëmm jooja tool la te tool ba am lu fa sax te lam fa saxal mu sax ñooña lay waxi ko. Ñam meññ jëmm lañ jëmm yooya laa xale jëm te seeni tur naa ko lim ku teew fi nay jàpp ko. Moo meññ sëriñ Seex du yooli te meññ it Sëriñ Saalihu Mbàkke kon jàmbar la ñoo xami ko. Te teg ci sëriñ Mahmoudan dellu te teg sëriñ Imam Mbàkke mii kuy nit ku baax xam na ko. Am na ku ñuy wax bay sëriñ Mbàkke dellu xam sëriñ Ibra Mbàkke yow seen baax ga bul laajte ko. Sëriñ Maam Balla it bul fàtte day ku ñu xam yal na yàlla guddal fanam wa tey sàmm ko. Buñ fàtte woon ñépp it duma fàtte kon sëriñ Idaali Mbàkke ndax baa xam nga maa xami ko. Sëriñ Baara Mbàkke ak sëriñ Xomar Mbàkke yow sëriñ Alaaji sëriñ Maamun de bul fàtte ko. Am na ku ñuy wax sëriñ Abdou Wahab Mbàkke it doom yu góor laa ca xam ñii la kon ñëwal bind ko. Doom yu jigéen soxna maam Busa, doom yu jigéen soxna maam Busa ak soxna maam Xanta ak maam Xawa kay bind ko. Soxna maam Ami, soxna Faati bul fàtte it doom yu jigéen laa ca xam ñii la rek bul sikk ko. Bu dee fàtte def naa ko ci doom yi may xasalim na ngeen ma jéggal yéen ngir xel mi daa matu ko. Am na cër ci sëriñ Tuubaa ba daana ko wax yàlla ak yonente bi say mbir gërëm nañu ko. Jaayante nag sëriñ Bamba ci xatam yu fi néew ca xat yooya lañ xamoon kuy jàng day doore ko. Jaayante nag sëriñ Bamba ci xatam yu fi néew ca xat yooya lañ xamoon kuy jàng day doore ko. Ci ak ndawam la teel a def lépp lam war a def ku gis ko xam ne sëriñ Bamba moo yare ko. Ba Bamba woyee teewul liggéey ba mu jël wëyal te doom ya fii xala des jeexit ya lay topp ko. Cheikh Moustapha fonkoon ko ndax bokk nañu benn lal bu ñuy fanaan kaamil ya ñuy bind ko. Sëriñ Mor Soxna boof ca wet ga ak sëriñ Fallu benn lal ñoom it ñu ñëw bokk ko. Sëriñ Basiiru daana ñëw nemmee ko ay yooni yoon mbooleem kum maaseloon ab cër di jox nga ko ko. Sëriñ Abdou Khadir daana seeti sëriñ Abdou Khadir Mbàkke mii àndin nga bul sikk ko. Su may lim ñam séqaloon giñ naa ne kon du ma jug ci saa place bii ma toog jëfam ji moo mate ko. Su may lim ñim séqaloon giñ naa ne kon du ma jug ci saa place bii ma toog jëfam ji moo mate ko. Yàlla nañ ko yàlla fayal barkem ba ñuy ame ko te sàmm it njaboot gi xéewal ga muy sotti ko. Ahlu rida am rida barkeb sëriñ Murtada ba bii bisit fu mu ñëwee yéen ñëpp ngeen tali ko. Ahlu rida am rida barkeb sëriñ Murtada ba bii bisit fu mu ñëwee yéen ñëpp ngeen tali ko. Defal ñu tawfeex barke mucc gu sax te wér te may ñu xam-xam boobu ngistal dafay moye ko. Ci barke rasulu may sangub ku baax ki ñu gëm li fekk sëriñ Bamba mi ku baax ko xam nangu ko.
Sëñ Moodu yaay gardi gor man wayta jekk ko lool ku sóoru mbër mi bu moytul Moodu réeree ko.
Ma sant yàlla buur ndax moo tee ma dooni kulam. Ma sant yàlla ndexam moo tax ma njàccaari. Ma sant yàlla buur ndax moo tee ma dooni kulam. Ma sant yàlla ndexam moo tax ma njàccaari.
Ustaas bu way takku am jaamette am jërëjëf mooy Abdulaat mi ñu sellal day ko yaakaaru. Ndongaam su ndaw moo ne day sargal ko tey di ko way muy bàyyi sëriñ àccu ëhlan yow la ñuy xaaru.
Salaatu salaamu aleykumu saa gaay fu dugge ba bàkku yambar yanaa wuy yaay mu assa la bokku di ndaw lu mat am kuuy ku way la te dëggu na ngeen ko def caslaay domaasu ñalooru domaasu tef cim ñaay bu leen ma bu leen ma bu leen ma yëngal waay. Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim.
Ma sant Yàlla bu wér ndax mooma tee di ku lëm. Ma sant Yàlla ndaxam moo tax ma njàccaaru. Ma sant Yàlla bu wér ndax mooma tee di ku lëm. Ma sant Yàlla ndaxam moo tax ma njàccaaru. Ma ñëw te julli ci xayrul xalqi ngën ji yonen, dellooti nos caqi way soobee ko ay xooru. Ràngal ko cam sa tëral ngóor mag ca sag ya tëtër ñoñam ba tax mbër ya far ràngal ko seen cuuru. Bu sayri way na yonen, Zuhayru way na xërëm, ma way ka wéetal boroom kursi yu ndeeneeru. Kafarlu lool dëggu dëggal aw ci mbooru Sëriñ Tuubaa ta koy bay di ruuj xamtil nawet nooru. Ka Bàmba doon tur wa cam soo xam ne mën na ko wax ci làmmiñam wax ju leer niiraani bul seeru. Nee nañ bu doon denc kon milliards ya dee fu ko lim, lum am dadaa jox ko miskiin ak ña koy teeru. Kuñ daa fi tudd fi banjan loo nga fàtte mbiram ngir dëggu ak farlu ak sàlloo xalam buuru. Lu wax ji lëm-lëm danaa far wuññi tur wa nga xam ne buy wi kat bu tojul doo mos ca bay suuru. Si Abdullahi Lahat fu mu bàkku peeyu boroom kursi yu mbër mu fa doon dajjet xelam ñeeru. Nooy wàll mësti la xof kud Yàlla ak yonenam ñëloor nga yow dooxaloo fóotal boy yooru. Doo fal su doo ñàkk paal doo fagg mbaate tërëf xottaar ya seen xol ya yaa tex cag ragal buuru. Yaay dànd boobu mësti laa karfat taxam ti surux foo dànd jam jong la yaa géttil pexem siiru. Xam-xam bu doon tëmb kon Seex Bàmba mooy kakonos say dendi baat rëf-rëfoo mbaa cur bi mbaa miiru. Yaa yongu haddina tax say mbooru mësta jaxaw yaay kuufu tey xar mu piir doo mas di seet tooru. Caslaay nga bar jaande woo laamaar nga nen bu la dal du bonde yow danga yaa gën képp kuy wuuru. Bàmba la def jant foo def xuyyu weer wa guram daruwuñ dotal génn bay gaaral fa ak leeru. Bàmba la sampu te jox lay ngën ji may yunu lëm nga far galas ñeewuloo kàngam ya fañ gooru. Giñ ñaane astam su lay kekkoor a ñàkk ngërëm ngir géeja dee génn dunyaa tàbbi far naaru. Bur yépp a tey la wayal nee naa la ay jalangoy astam su lay réere daa xamtil sa ngollooru. Jërtil di guddal ndaxam xamtil ko xamti sa mbir ndéem làquwoo jërti kon may wiiri bay ndaaru. Na Yàlla dolli la ay xéewal yu law ta nga sax ci toolu Sëñ Bàmba bul mas ñàkk sag waaru. Musal la ci cattamay lëg dëggu ak bëri laf ba tool bi boo taaralul doo sos ci ak ruuru. Te sax ci sant Sëriñ Tuubaa ak yonenam li feeg muriid yaa nga naan Bàmba di sun buuru. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ndonga daara bu ndaw soli mbubb bu sagar la ma gis mo nga bokk ndagam ba mu yor. Ndonga daara bu ndaw soli mbubb bu sagar la ma gis mo nga bokk ndagam ba mu yor.
Jamono ji ñu tollu lëndëm na këriis ci wax ak jëfi réer yu ñu gis mu tasar. Ana Cheikh Abdou Ndiaye na nga fob làmp xam te nga niit suñu tër tëri xol ba mu far.
Abdou Ndiaye sama tur, dëkk Tuubaa di ngën gi dëkk. Xeñ ci jeexiti njàmmee ma ñor ma cay xëy di rëbb. Saf jigéen safi góor coofe jantal te dal di rafet. Tey si napp sama kool baax di bardeloo jigéen ñépp. Cere gin gi cëg ngoyaan yi ñoo ko bakke ma. Man la Abdou Njaay sëtu gaynde njaay bi yegsi na. Gëj ci géew bi bum waral ñaloor yi fàtte ma. Duma maasu boy ma ne gargu mag gi tëll na. Mbaru aafiya ngi nii ku jum ba dëkku ko. Dana matt waa raamam wi cax de lajj na. Su ma përpëree ku gëmentu yewwu teewlu ma. Fu ma bàkke mbër ñu dal ne way ko yell na. Su ma dee xalam ñu dal ne njàmbe dekki na. Ku ma sëggandool ci géew bi bis dërëpp na. Li ma irtijaal ci way te kenn du song te kenn du sikk ma. Ku ko jéem a def ñu ree ko wax ko wadd na. Duma xof ci ndaa ma baañaloor gu songu ma. Ku ma ruru xam ne mbër nga jaggi sonn na. Duma baas tabaas du man bi lay nduroo wunu. Maa ko manta xam na loolu nee na nangu na. Duma bay lemin lemin xamul nanuy waye. Dafa naax ta xel bu naax du way ba gétti ma. Duma Abdu Baaxe Abdu Baaxe xam na ma. Laaj ko Abdu Njaay fu mu jaaxle bis de seet si ma. Ku ma sooru soo ru mbër te sooru gaynde ga. Ku ma far du mer robaab ruwaa yi bakku na. Xale laa di ndaw Sama xel mi ñor xalam di sottiku, mën a sañse kaar di bombu bës bi topp ma. Gani lag mbasee xeb naa du bay du takk ma. Ay fon faqat iteel du juum ba topp ma. Bari bayre faa te lee ñu naa ma sañse nga, ñi ne naa ma ab du noy na nipp ëpp na. Dalli 10,000 rekk baa ma bàyyi ko. Parfum bu neex am cas jigéen ñu sopp ma. Sama way dafay wax loo ku muuma yéeme na, di gisal ku bët ya gumba woon ba naagu na. Fecc loo na mag yëngal na meer ak i xale. Sama yemmu dey rët loo kéwal de moytu ma. Duma maasu boy te bay du boy ba gétti ma. Damay mbotti tey kurfañ ku jéem ba songu ma. Li ma def ci way jëmbat ko ci xeli xale. Ku ko def amul ku jéem ko nee ko jomm na. Mayu Yàlla laa lambool wayey ki baa ko wayey ki bëgg ma. Wala maa ko bëgg loola ay bëggante la. Sama xiila xaala kaar na cat de teggi ma. Damay doogo door yaay boy sa ñaan gi nangu na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. No nga daara bu ndaw soli mbub bu sagar. La ma gis ma nga bokk ndagam ba mu yor. No nga daara bu ndaw soli mbub bu sagar. La ma gis ma nga bokk ndagam ba mu yor. Dattu jaaxle mu soonu ca tey xippi xàppali gët. Ma ñawantu ko laaji ko mbir. Dattu jaaxle mu soonu ca tey xippi xàppali gët. Ma ñawantu ko laaji ko mbir. Dafa daw la ma wax. Tala tax moo di sëñ ba ñu jox ko du deñ du ko bàcce ki yar. Ma ko naa aka neexoon ma dellu di ndaw. Ni ki yow mën a sakku ji xam nga tëxër. Mefralaa sama gëñ yépp a rotta 80 yu teg laq naa ko bu wér. Teewuma defi ndaw ci xel ak bopp ngir fettu réer a ngi jam sama dënn ba sar. Su ma Yàlla defoon te ma man li nga man duma daw donte sax xapp nañ ma gobar. Ana gàcce gu ëpp li dal ma fi bis julli neew ma li xam lu ca coow leen a kur. Ana gàcce gu raw ni ma def sama doom benn bis di ko dóor ba yaram wa di tër. Gëni ngir talaal badru ja jigéeni Madinatu doon waye mag manu yar. La ma dégg mu koy jàng biir wanagam ma defoon na ci alxuraan jala far. Ba ni may waxe nii sama soxna su faatu keroog ñàkk a jàng ko rey aku bar. Dafa wopp ma yóbbu ko kër aji faj mu joxoon ko fa ay garabam ya mu yor. Digaloon ko mu jël benn doom suba ngoon ba mu naane ca benn tàmbalee di sawar. Sama xel ne man dem benn dooma waral mu ne péng bu naane ba neen dana wér. Ma digal ko mu naan ñaari doom ba mu naane ba neen la xuréet sama riccu ga bir. Bëgguma li ma dal dal la ricci jógal dellu daara ja jàngi te muñ sa naqar. Sama toolu ngone ñaxu sàggana sax fa mu boy sama ngontu di rëccu gu tar. Yaa ngi nii ci sa xëy ngontu mee ñëwagul bu mu boy ngal la ndem bëgg ngaa amu tur. Jàng mooy taxa xam wuti mooy taxa am na nga boole xam ak ami tus du la lor. Ñàkk bay du jirim jirimay ñàkk xam taaru ndaw du ci col jàng xam la la war. Xama lay defi buur réere lay defi dak ngobi jàng ngoyal ma ca laaf yene fër. Xama lay taxa jiitu te tebbi lu dun sa bi jàng ngi nii na nga watt ca ñar. Xama lay taxa roppi sa mas gën a fëx daxay xam loo ngi nii na nga tànq ca njar. Na nga raw ga ji jàng te yer ko ci teeni woyof ko ci xam lu ko am ko du mar. Jomu jam ñu mu dam na la ñor ta nga xam jënt jiitu du tiimi ko yàcc yasar. Mu jëlaat potu ndagg ba dal ne wërëñ sama bët ya di jooy ngir mettit ga ko wër. Sama bët ya di jooy ngir mettit ga ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Manos caq wor bopp përëm siitu ca tarangal ko kañ naa Sëriñ Abdu Ja. Manos caq wor bopp përëm seetu ca tarangal ko kañ naa Sëriñ Abdu Ja.
Duyooli la sànnim xelam tey xalam di njukkal di ndokkeel Sëriñ Abdu Ja. Di Abdul Ahad accu mbër waada waa nginoo nii bu leen piis ko nee leen ko ja.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñalgu na ma paru jàkkeer wu ndaw caw ko xiir bam ne bëreet di ko jaabal di ràmbal lu leer. Dëggi gawar ku ko doon wër ne leen maa ngi nii kursu ku may xala séqal mu xëy dagg ndeer. Maa di gawar ta di saaxir ta di àndandoo Abdulahat bu so mii nii ku bañ moo ko réer. Dex ga Musaa ase woon ak Sëriñ Kayre Moor.
Maa ko dëtam lañu taajoon ci ñam maa ko jiir. Tax na itam fu ma àddoo xaraf yépp teew. Kuñ fi jayoon su ma tëllee mu daw mbaamu goor. Gaynde gile fu mu yemmee ña yak till seey segg kéwél fu ñu séenee sama pënd riir. Ñépp a bëgg sama way yi di dak am di buur. Ñépp a bëgg sama way yi di dak am di buur. Mag la gone wala góoram jigéen ak di meer. Samp na ma sama ndëndal lion may ruwaa. Samp na ma sama ndëndal lion may ruwaa. Sempi ku def suñu roofoo mu xam guy du ngeer. Abdulahat dafa yeesal la mag jooja daaj. Soo ko ñamee di nga tàqamtiku ñam ko peer. Soo ma ñamee di nga tàqamtiku ñam ma seet. Xasida gi ñu andi ñu ngi ko def ci Sëriñ Abdou Dia ci Baxru Mutaqaar. Bismillahi rahmaani rahim. Manos caq woor bopp përëm siitu ca. Tarangal ko kañ naa Sëriñ Abdou Dia. Manos caq woor bopp përëm siitu ca. Tarangal ko kañ naa Sëriñ Abdou Dia. Tasàjjil ko làmbi way ak tagg ngir defub gawlo tey kañ Sëriñ Abdou Dia. Te mooy mbër ma daanoon bañi Yàlla tax fu seytaane séenee Sëriñ Abdou Dia. Ne waqit jóge foofa tey ñàll xel. Te dunyaa mësul ñor Sëriñ Abdou Dia. Lu dul bëgg Yàlla ak Sëriñ Bàmba mii mësul yittewoo moom Sëriñ Abdou Dia. Ca 18 ba teg 82 la feeñ ci Saalum defub jant Sëriñ Abdou Dia. Sëriñ Abdou Xaadir demoo diw turam te lañ gën di miin mooy Sëriñ Abdou Dia. Sëriñ Mbàkke soxnaa di aw way juram. Xadijatu mooy ndey ci Sëriñ Abdou Dia. Di mbokkum Sëriñ Bamba wàllam gune ku aw gis sëriñ beek Sëriñ Abdou Dia. Jëloon lépp lum am joxoon Bamba tey gërëm lépp lum bëgg Sëriñ Abdou Dia. Defub taalubeem wàcc buumuk sëriñ te aw sàllu gëm Yàlla Sëriñ Abdou Dia. Ba muy ndaw la teeloon a jébbal nosam Sëriñ Bamba tey bindi kaamil du ba du yendal de mbaa muy fanaanal lu dul gërëm loona Sëriñ Bamba Sëriñ Abdou Dia. Ku diisoon ci buur Yàlla ak yónnenam te bëggoon Sëriñ Bamba Sëriñ Abdou Dia. Amoon ngor di ab gar dëgër lool di mbër lewet tuut dëgër tuuti Sëriñ Abdou Dia. Tabam gaa taxoon ba masaakiin yi daa fajarteelu jëm kër Sëriñ Abdou Dia. Dëgër gaag fitam waa taxoo nit mu gor du yoolii di liggéey Sëriñ Abdou Dia. Sëriñ bee ko noon bis waxal loo mbébét ma jël jox la yow mi Sëriñ Abdou Dia. Mu naa Bamba tànnal ma loo jox ma rek ma jël Bamba naa haakasa Abdou Dia. Sëriñ Bamba faf dal ko wax naa dinaa la tànnal la gën yow Sëriñ Abdou Dia. Ku Sëriñ Bamba tànnal nga duunal te am lu kenn dul amaat mis la Sëriñ Abdou Dia. Na buur xiir satam yéeg ku doonub jullit mu aw mbooru jàmbaar ja Sëriñ Abdou Dia. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sa way weeg ka neex ab du laat yaa ko aay dangay mbër te ay bar ki Cheikh Abdou Dia.
Dama réeroon samaw yaram rafle am xel, sama ay gët dëkkay nelaw ak a yendal. Dama réeroon samaw yaram rafle am xel, sama ay gët dëkkay nelaw ak a yendal.
Suñu daj dëpp gee fi ub lambi nasaraan ca doyaak seex sa woon wedam di ko raamal. Suñu daj dëpp gee fi ub lambi nasaraan ca doyaak seex sa woon wedam di ko raamal. Sayxuna Ahmadul Xadim suñu yaakaar, ana Cheikh Mbàkke kaay nga way di ko sargal.
Bismillahi rahmaani rahim. Bu gar ga yëmbee ci mbanding, njaloor ya yes dal di yëngu. Bu gar ga yëmbee ci mbanding, njaloor ya yes dal di yëngu. Lu doone baw noppi riigu, njanaaw ya biw sampi ndëggu. Ku doon ko laajte ma, ku doon ko laajtee ngi maamun, ku doon ko laajtee ngi maamun. Ñëwaat na tey fii di bàkku, te gànn ndëndëm ba samp. Ku repp juum fii ba jël ko, ñu nàkk waajal dëjëm ba, paxam ca armel ya gas ko. Xamal ni maamun du siiru, njaloor la, xamal ni maamun du siiru, njaloor la kuñ jey nga jël ko. Nga repp juutoo ki rëpp, safay dañaar yi la waaj ko. Nga repp juutoo ki rëpp, safay dañaar yi la waaj ko. Bismillahi rahmaani rahim. Tepp naa fi bis dama jotoon xaandooju.
Di wari bënn ngir dëtam ca ba këll. Tepp naa fi bis dama jotoon xàndooju di wari bënn ngir dëtam ca ba këll. Ma dajeeg diine muy tambaalu di daagu, soli mbiccam takki takkaay yi ñu taaral. Ma nuyoog moom tofal ko laaj istuwaaram, mu dali joytanaa ma yéeme na bindal. Dama réeroon samaw yaram rafle am xel, sama ay gët dëkkay nelaw ak a yendal. Duma seen yoon daray musiba dañoo dar sama ay cër, njaaxar la wër sama am xel. Duma seen yoon daray musiba dañoo dar sama ay cër, njaaxar la wër sama am xel. Mujj naa woos ba ñàkk nos sama der ruus, ma dëkkay laaj lan moo waral li ma xëy dal. Fu ne jaar ñaa ci lef wu leer wutaru ñuul, bëgg a gis cam su jox ma dig wala tegtal. Du njabarkat, du kuy tëni wala kuy seet ci guttuy ndox, du kuy musóoru teg yi xal. Ku ne dem na fu nekk xëy na ma teg fa sama ay ndëgg yooyu ndafañ lañu àndal. Dëkku séeréer, dëkku wolof ba ci tukróor, dëkku sooseeki sarxule moyu mbay pël. Fuñ ni fajkat moo xam cosaan wala njaasaan, ba Pakistan docteur yi keerama lambal. Xobi mbar boofu de raggu naa ca junniy at, reni si dem yu màngo naan na ma ay kel. Wala si ordonnance de la xëyi fii jal, di ca naan ak diwoo lañ ma bindal. Yëgum ak wér ci saaw yaram dara tartar yooyu dañoo xëy di law di dolli di gàkkal. Fu ne dem naa, fu nekk xëy na ma teg fa sama ay ndëggu yooyu ndafañ lañu àndal. Te dinaa guddi mel ni man dañ ma yënkeem ni man naa dem siyaare mbër yëfi dàppal. Booba laa jóg di wër dameel ak i buur siin ba ci ay teeñ barag ya def na ma ay xel. Yëgum ak wér alal aqal du samay cër, di woyof ndànk-ndànk ndax sama xel dal. Ma defoon sax dama xamul ne ñu daa mbër ma jawal lew na bàyyi ñas lañ ma digtal. Ma def yi dog ci ñaan ko wér waaye ñaanal ko tamit buur ba dolli leer te jëfam ful. Ma defi fan yaram wi dal tege cay fan, mu defaat yokku mel ni lu ñu xëy xeftal. Ma defoon fan yaram wi dal teg ci ay fan, mu defaat yokku mel ni lu ñu xëy xaftal. Ma xëyee yoof ci buq xamaam imaamullah, yàlla na buur bi fay ko jëf ya mu tàllal. Ca Tiwaawoon sax naa fa diir di xëyi ñaan suba ak ngoon na yàlla wàcce fa ay nal. Fu ne dem naa, fu nekk xëy na ma teg fa sama ay ndëggu yooyu ndafañ la ñu àndal. Yëgum ak wér xalal aqal du samay cër, di woyof ndànk-ndànk ndax sama xel dal. Guddi laa tëdd mel ni saawu yaram dañu koy jam, puso muy na puso muy ball ay deret ak a nàccal. Foofa laa dégg kàddu gog ma nga may wax naka ngay wàcce sab ànd di ko tuutal. Ànd boo dem na wóor ni la yow doo am ku la xambal ba ngay singeemu di suural. Ci la fàddoo ma sax ci segg la muy cax, mujj naa xam ne mooy rajim ma ma rafleel. Topp naaw yoon di wéy di sàkk ko may fat, ragg saay dand jox ma sër di ma dundal. Ba taseeg cam, ba taseeg jëmm joj meloom ma nga ci xeereer, ba taseeg jëmm joj meloom ma nga xeereer. Yaramam yam na gàttulut defudu njol, colinam weex la dañ na kàpp jëmmam ja, ma nga soomooru kol ga law na te buubul. Doxinam tey na dal na du gesto, kanamam leer na lëm na tarta di taaral. Ma si ngéemoon ba rëpp dëkke xayaali, naka laa sigge seen yoxoo ma nga tàllal. Ma defoon ñàkk doon jirim defu miskin, Sayxi Bàmba ma jël yefal ba ma woomal. Ma defoon ñàkk doon jirim defu miskin, Sayxi Bàmba ma jël yefal ba ma woomal. Ma defoon seng dëkk senn di yol yol, Sayxi Bàmba ma fob tabax ba ma xëytal. Ma defoon mboy gu widdi wéet amumam tex, Sayxi Bàmba ma tex aros ma ma màndal. Ma defoon dell lëggi noon yeni lëng, Sayxi Bàmba ma làq xëy, Sayxi Bàmba ma làq xeex, Sayxi Bàmba ma làq xeex jër. Ma defoon dell lëggi noon yeni lëng, Sayxi Bàmba ma leex, Sayxi Bàmba ma làq xeex ba ma xëy pel. Ma defoon mbicci boole dand ki bën bën, Sayxi Bàmba ma daax raxas ma te njéppal. Ma defoon mbicci boole dand ki bënn, Seyxi Bamba ma dax raxas ma ta jempal. Bu du woon moom ma rafle ràgg ni mbërr. Seyxi Bamba ma teete yar ma ma sell. Am na fiitaa ku dégg tur sama naa tuub. Seyxi Bamba waral ñu xëy di ma ndokkeel. Am na fiitaa ku dégg tur sama naa tuub. Seyxi Bamba waral ñu xëy di ma ndokkeel. Jërëjëf lar sa tax ñu xëy di béral baat. Jërëjëf lar si tax ñu xëy di béral baat. Te di kàbbaar ci fum ñu sóob suñu xel dal. Jërëjëf mbër ma xaar ñu làqu, jërëjëf mbër ma xaar ñu làqu ñu bañ dal. Gisatuñ fitna faale wuñ ku di ñàngal. Jërëjëf mbër ma xaar ñu làqu ñu bañ dal. Gisatuñ fitna faale wuñ ku di ñàngal. Yàlla na buur fay ko, yàlla na buur fay ko teg ca may ko mu ëppal. Yàlla na buur fay ko teg ca mu may ko mu ëppal. Lu ñu xëy jàng ci xuruuf beral ak yàlla. Yàlla na buur fay ko teg ca may ko mu ëppal. Lu ñu xëy jàng ci xuruuf beral ak yàlla. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Faadilun bu sobalee Xasan jugal indig ndënd. Way lu jar sama gaa yi fi tas te yéem lii nga bind. Faadilun bu sobalee Xasan jugal indig ndënd. Way lu jar sama gaa yi fi tas te yéem lii nga bind.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain. Mbokki kër Sëriñ Abdou Dia Mbàkke, ñi ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaar te di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne moom lañ def. Di ñaan Yàlla lépp loo xam ne def nañ ko fi ci aw yiw, Yàlla jël ko yeggale ko ca moom. Tey nag comme niñ ko defee nii, Yàlla daa dogal comme nii rek mbooloo moomu nga xam ne ñooy tudd GC, ñoom lañ defoon xasida gii doon leen ci kañ. Bismillahi rahmaani rahim. Sant naa sama buur, julli saab yoneen lu mat sëkk, moom mi def ba ma am xel ma cay xalaat toog di bind. Sant naa sama buur, julli saab yoneen lu mat sëkk, moom mi def ba ma am xel ma cay xalaat toog di bind. Bant xat bi ma yor kër Sëriñ Omar laa ko daggee, sot ko nag ba mu ñaw lool ma cay sëpp toog di bind. Jël wutub xikka mag def ci ay way yu rëy ba ëpp, boole kañ aka bàkkaat te yii saama léeb di lupp. Fadlu mooy sama tur, fadlu maa may li siiw ci dëkk, ngën ji baay sama baay say xunaay bu sooy tur wa dëgg. Bienvenue and welcome ci lay dalal ñi dox dikk, bis du tuut ki ko moom rek la tollool ba mat ko sëkk. Yéen ñi laaj CG diglu leen tey ma wax nga bind, ndaw yu baax bari aw jom te seen baax ga maa ko nikk. G gi mooy général ànd doon sët yu sax ci dëgg. C gi mooy suñu maam Seexuna, C gi mat na sëkk. Yéena bay seen waar bay bayal waar wi ñépp dëkk, gaj ji gor te di ay gor ku leen tooñ ñu gor nga rëpp. Ñoo gore ami ay ngor te luñ ñàkk ngor ñu dese, am amit lu mu rëy rëy du tee ñu xam ko woon njëkk. Benn loo yërëmante ci seen biir di mag di rakk, mag yërëm rakk weeg leen la Bàmba wax ñoo ci rëpp. Yéena jub bari ay may te seen li xol neex a bëgg, mbër mu ndaw mu ñu fiy jey bu àggee fa far fa rëpp. Rëy xalaat ami gis-gis ci mbir yépp lañ di doxal, muy diine mën a maslaa lu dul diine duñ ko bëgg. Ñépp xam seen diineeg ba mel ne seen maam ji njëkk, duñ xuloo duñu saaga ku leen tooñ ñu far ko bëgg. Yéena tab bari ay may te may ngeen ba may ku mayu, seeni may fu mu dottee tawa bu waame dal di dëkk. Yéena tab bari ay may te may ngeen ba may ku mayu, seeni may fu mu dottee tawa bu waame dal di dakk. Ndax Asan ni mu mel ku leen ne CG la dox ba dëkk, kon nga wax bettumaat ndax Asan kem ya ñoo fa dëkk. Bis bu am lu mu tuut tuut ku leen ko wax ñu dox dikk, dikk ñaw wone ab yar ba bis ba jeex ñu dox dëpp. Kon ku leen tuddi ab bis yow nañ ko ñoo ko ñaq, Ñaq nag ñag ñag bi te ñag booba fenn du lakk. Duñ lakkal, duñ lekkal, yowmal xiyaam duñ fa lakk. Bàmba moom lañu yaakaar, ku yaakaar ko doo fa lakk. Cheikhuna Omarun moo di seen maam jëmat ko sëkk. Sëñ Omar moo di suñ maam, maam Omar, Omar yaa ngi dikk. Yooya mag ñoo àndoon te xam Yàlla xam gu dëgg. Seeni sët ñoo jóg tey di dem lekka dox di dikk. GG fu ñu dem foofa xar ñaan ñu dal di ñibbi. Ànd leen te ñu wax GG gi daay gi ñoo ko lakk. Ànd leen te ñu wax GG gi daay gi ñoo ko lakk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aafiyatu laay woo dëj ko saagu baat yu dëgg, jox ko caqub or nga la téye ko bul ko fëkk.
Aafiyatu sàllam ahlu rida ñalku na ko. Bàkk nañu leen ca saalixoo di kii ko takk. Saalixu la Mbàkke moo di doomi soxna Sofi. Mbàkke na nga yegsi bool bi yaana nang ci sukk.
Bismillah. Xasiide gi xam naa tijj gi ñu doon defal ko waa ahlu rida, mu jëmoon ci mu defoon ko ci benn baxru boo xam ni ci baxru yu bees yi nii la. Dina baax, dina baax, dina baax, dina baax, dina baax, dina baax. Seen tabax bi du màbb du raaf. Dina baax, dina baax, dina baax. Yéen a ngi gont xëy bis bu set, ñee di mool ñee di féete di raax. Yéen a ngi gont xëy bis bu set, ñee di mool ñee di féete di raax. Am ñu yor feeri ñaa yonu suuf, ñee di xool ba fu bënn ñu daax. Am na ñuy xëy njëkki fajar, doo leen gis fenn mukk ñu faax. Naaju tàng du leen teye jug, sedd guy yu du tax ñu ne faax. Am na ñooñ foo leen gis ñi ngi dox di xalaat ngir mu dëkke di baax. Am na ñooñ seeni yitte ñu jaay jox ko kër gi di dëkke di baax. Am na ñooñ seeni yitte ñu jaay jox ko kër gi di dëkke di daax. Téye leen, jàpp leen bu dëgër, bisa ngi ci kanam dina baax. Waaxu leen bu dëgër cakk tiiw, mënta màbb tabax bi ngeen raax. Tëmm ngeen géeju ndam far di xuus, sànni mbaal nëpp jën jàpp yaax. Liiru ngeen dox ci àll bu wow, fàtte deem yi ngeen jur ngir mu baax. Waaxu leen bu le waaw. Am na ñooñ dañuy jëf duñu wax, ŋàññi tax ti ñu mer ba ne aax. Am na ñuñ dañuy jëf duñu wax, ŋàññi tax ti ñu mer ba ne aax. Yéena boof jëli ndam yéena taax, yéena boof jëli ndam yéena taaj. Boole muñ ku ca sëkk, boole muñ ku ca sukk du neex. Yéena boof jëli ndam yéena taaj, boole muñ ku ca sukk du teex. Mooli jom yéena raase tabax, ku le nekk ba ku dugg na faax. Dina baax, dina baax, dina baax, jàpp leen bu dëgër dina baax. Judd naa ci yax bu rëy ak bu dij ji bu ñuy teral, bu ñu weg bu ñuy nawloo, bu ñuy dawali ndigal, bu ñu faale lool, bu ñu sedd cër, bu ñu teg ca kaw, bu ñu bàyyi xel, bu ñu xam ci réew mi, bu ñuy dawal. Sama baay di teeñ, sama baay du teeñ, gar la kay gu mag lambay la yës, sama baay yëm mu fa waa bawal. Te ndëndub wayak jàmbaar la sol mat sëkk gek, ma di ab xaloog bu ñu weer ca moom mësuma tayel. Duñu reere yan, duñu reere taa laalee kisab wata boori bay lañ taale cin yamu bax baxal. Duma maasu nit jenn yaa ngi nii bu ma kenn dab, doomi njiit du maas ndëpp njiitu lay mbaxanoo ko sol. Lii laa fogoon duniyaa ba bis ba ma dee xaran gént génn góor gu ma fekk cib tuunga muy rotal waate xoor ci biir werekaani waar di ko mbes ñañam ne ma ndaw li héey baf ngul ta dig lu li may yaxal. Darajaak juddoog askan ak palak lépp lépp yam lu dulug ragal Yàlla saa du mus li ci ay mbugal. Mustapha ngi nii di ki Yàlla tànn nu mu jiitu gën la ko Yàlla tànn ne du lenn lenn nu lu dul ragal. Seytaane ban neex ak bakkan addunaa ngi nii gaw nañ la kaw suuf càmmoñ ak ndeyjoor moyul ragg xol bi ci tiri moy tarag gu ko ci li xëyib ba mu set ci ay rëcc-rëcc yi rekk lay musal. Bu la ñeenti noon yi nga xëy ci puukare ak ci moy pikk njéggaloo ngi jëlal te damm ko tey jubal. Na nga moytu bew.
Na nga moytu po, na nga moytu rëy, bewalay xalak, rëyalay texee dil poy sewal. Aji moy jitee nga fuglu Yàlla mi moom sa nos, bisa ngi yii di ñëw bàmmeel yu sew ca la lay tëral. Aji moy jitee nga fóot sa jikko te fóot sa xol, moya ngi la tënk ci tànk ngay curbee kacal. Mu xanaa danga defe say pexe mën na laay jariñ, pexe dey su doon jariñaate fir xaw na sax ci pal. Mu xanaa danga defe say alal mën na laa jariñ, alalit su doon jariñaate fa, alalit su doon jariñaate xaa ruuna sax ci pal. Am mboog danga jàpp askanay jariñaate lëf, su la doon jariñ doomi nuuxu taw du ko for labal. Mu xanaa danga tege réccu day jariñaate lëf, ku saxi bu réccu xamoon njariñ dana am kéwal. Ana kon lu tee nga ne ñokket ak soobu lef matax raayab ngëneel buur Yàlla dal di la koy takkal. Ragalal boroom te ragal ku xol ba ragal boroom, ragalal hitam ku xoful boroom mat naa ragal. Ndaamaaru dee na nga dugge caak waajtaayu jëf juñu sopp ngir du la wàcce fut da riiñ seral. Bi jaawe gan na nga leen teral ci bagaanu yiw, du la nettalil ci boroom balut sellal ak teral. Xuusal ci man ndigi ndaama ndéem xof nga Yàlla mi, ku ragal boroom njaay àll yi yépp koy ragal. Gore baax na lool te ku topp daam war a mel ni ndax ragalam gu buur rekk a tax mësul wokki màtt fel. Lu dulug ragal màtt ab joxoñ rekk lay waral. Ne ma déngali ma ne waaw mu daat ne ma kon lagal. Faalanqeyeeg sama xol bi bokk di tëf tëfal ba ma nee bëreet laa xam ne buur rekk a jar ragal. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin.
Ko rayoon noon yi mu am tey du desey mbokk su dey wéy, Bamba dàqoon na fi démb ji la wax delsi na nag tey. Ku rayoon noon yi mu am tey du deseg mbokk su dey wéy, Bamba dàqoon na fi démb ji la wax delsi na nag tey.
Tagg Seex Bamba la def muy gopp waaram wala ciy bay, dana gis xol bu deful tus te su àddoo daldi koy duy. Ana kookee ku mu moy, ana kookee ku mu moy baa ximburum aafiya ëskëy. Busuraa rekk ku dul laaj fale nee leen ko kilay ngoy.
Madame et Messieurs et chers religieux, je vous dis tous bonsoir. Madame et Messieurs et chers religieux, je vous dis tous bonsoir. Je vous salue, vous êtes sérieux, c'est parce que doy ngeen waar. Xalim la ma yor di way di wesar di bind lu fees ak taar. Su may bëgga way ku teewoon tey tegal sa gémmiñ musuwaar. Taree ba ne kex dama mën a cax samay xasida doy waar. Ku tàyyi ma may ko puissance tey te naa ko ala ca daar. Mu assasa laa ne machallah nga puuj bu fa cat yi jaar. Et qui suis-je? Vous me connaissez, suis un homme très rare. J'habite à accu ñépp ma tàccu lii bu ci am xel yaar. Je suis Bouchra, un homme adoré bu lay seen ji jàmbaar. Woote nañ lambi xëlim ak lambi daa cam. Su dëgër fit na taxaw fii jox ma tànkam. Woote nañ lambi xëlim ak lambi daa cam. Su dëgër fit na taxaw fii jox ma tànkam. Ku ñemey ñëw ku ragal daw mosi tànkam. Waada bàkkootina jung-jung ku taxaw xam. Mësuma jàng wayin meelu ma way cam. Su ko seet juum du ca am cër wala sàngam. Su ma ilra mu rafet may mu setaalif. Su ma àddoo sama way soppi ku far lem. Ku ma sooroy dof bu mag ngir fu ma àddoo. Ba demaat toog ku wayaat ngeen ne ko cim-cim. Abdu day tël, Abdu day mbot, Abdu day fàq. Xar bi day ëñ lakkalee tur wa di sirrom. Mbër mu ndaw àllawle bum tax nga ne yeeyaay. Dama koy jël waru cuuj mooy xami lekkam. Yàlla buur daa maya way may na ma way tey. Bari góob Yàlla ci mbartal bëgg bañ dem. Jërtaxul ak xultu naa nañ ko fi nangam. Taalu buur Yàlla ku wér sànni ca mattam. Sant naa cant gu làmmiñ lota wax man. Kën su fey sama kër ñoom rekk laa am. Duma fàtte sama ustaas Abdulaat mooy.
Ki ma teete ci tafaa'il yi ma xëy xam accu mooy gox ba ma juddoo Abdu Baaxeey sama tur wi ñu ma ràññee bu so santam. Dellu naa xus lëgi taalif tagg Cheikh Bamba ci ay way. Kañu sellal kañu kennal kañu jiital mu fegu ay. Dellu naa xus lëgi taalif tagg Cheikh Bamba ci ay way. Kañu sellal kañu kennal kañu jiital mu fegu ay. Kañu xàccal la xumaagon ci derab diine ba muy xuy. Taxawaa ahlu kitaabin xënte woo tabbita cay boy. Yàlla tànnal ko ñu sell calalam gaa dele ay may. Ahlu Mbàkke ki mbusoobe fala meññee rekk daa doy. Soxna Jaara di sharifa di farida di borom may. Ma nga juddoo goxi Fuuta golarey xar yatu bam xëy. Way juram Cheikh Muhammad ibnu Ahmad ibnu Ali boo ko toppee ba ca Zahra Fatimay càlla la gëm wey. Soxna Aïchatu Waalo zaatu ilmin barawi kuy ba xamal Maryama Jaara fala maamoo ci wetu ndey. Cheikh Mamor Sali Anta doomi maam Balla matek Aysatu Mbakkey maharam mooy fa mu maamoo aka ñoo way. Mbokk gi nag da ko daa dundu ta koy dox ta ko daa ngoy. Mbokk gi nag da ko daa dundu ta koy dox ta ko daa ngoy. Bëggi mbokkam jàppi mbokkam lu ko daa dog mësu caa wéy. Bëggi mbokkam jàppi mbokkam lu ko daa dog mësu caa wéy. Mbokki diineem ya di xaadir wala tiijaan ñépp lay ngoy. Wala laa yéen ya ñaseen mbaaku du ñoom sax da ko daa roy. Seex na Cheikh Saad Bu da koy way ba ci Baay Ñas da ko daa way. Jàmm lay naw nañu daam Alxaaji Malik jox na koy way. Te da daa nemmiku ñooñi di fa yónnee ngën ji ay may. Kanamam sax dañu daalal wasi fay tudd ka leen doy. Werdu xaadir werdu tiijaan da ko daa jox ña fa daa xëy. Ku ci am lëf lu ko buur may xolu Cheikh Bamba da cay guy. Daana wax naa ko ko man sax na ko booleek wi ma leen may. Ku mënul nag na ba yooyi sama wow wii mu di koy ngoy. Lu mu mas am joxi mbokkam amutoon fàtte ña koy ngoy. Lu mu mas xam waxi mbokkam bu ko tombut ma nga koy way. Fu mu jëm yóbbu fa mbokkam ba ca gànnaar ña nga daa xëy. Lu mu nar diiso ca ak ñoom bu ko soo bon beru tey wéy. Tukki géej gi ba mu cay dem Cerno daa roy ka ko doon doy. Moom la dénkoon fereyam am ba mu del see fekku caw ay. Dëkk bee muy njëkk sañci Cheikhu Anta la ko far may. Boole kook donga yu tuutul bàyyi ko Daaru Salaam boy. Cheikhu Mbàkke bu so baabul ilmi moo doon wéttalam way. Àndandoom suy dugg xol wa lile moo tax mu ko daa duy. Su masaa jàngulu kaamil wala muy bindulu ay way mbokki boppam la ko daa sas. Buso mbaa Mbàkke ñu cay xëy daana wax naa man nga ëppale say mbokk ci ay may. Waaye nag yow mënuloo ëpp sa ay mbokk ci mbir dey. Da ko daa dox da ko daa wax da ko daa yëg da ko daa bay. Mësta xeebe du ci lenn mësuñoo xam bu mu koy fay. Bu ñu dee jàpp ne ñim jur ñoo di mbokkam rekk juum kay. Mbàkke Daarul Muxti ak Daaru Salaam kenn gënu leen yay. Bu ñu dee jàpp ne ñim jur ñoo di mbokkam rekk juum kay. Mbàkke Daarul Muxti ak Daaru Salaam kenn gënu leen yay. Ana Mor Jaara borom Sham mi mu bokkal baayakum ndey. Ana Mor Jaara borom Sham mi mu bokkal baayakum ndey. Sëti Maam Mor ya sëtam lañ bu ñu gën lante sëti tey. Sëti Sëñ Afe sëtam lañ bu ñu suufeel ña ko daa doy. Sëti Maam Cerno sëtam lañ bu ñu yaakaar ne amuñ may. Bu ñu wax Mbàkke jumaa ji Mbàkke gee yam fenn fuñ ngoy. Ku ci jub seddu ci Bàmba dana xambal la lu dul fay. Bu ñu def jaam bu so mbaa faal jariñoo sànni du aw lay. Daama tànnoon mbokki boppam bali suufeel bu mu leen rey. Seetlu naa tey lu ma ñaawlu ci goney Mbàkke ta mooy rey mbokk bam dee ci bali xeeb mi ngi law nañ ko fi gaaw fay. Ku sëtoowul ci sëriñ bam mbañu lay noggatu ngay may. Bamba doomam yamu meññak yamu meññul yépp lay duy. Te bu dee law xëcci ay maam rekk lay jur jamonoy tey.
Te bu yàggee mbokk day dee, ñu ne Cheikh Bamba la ñuy roy. Sama maam diw, sama maam diw lañu fiy wax mu la wiy wéy. Te ku dul Bamba di ab dak, Bamba mooy buur ne ma ankay. Buso gi itam lu ni mel mooy lañu sos upp ko muy boy. Ku sëtoowul ci Sëriñ Mbàkke bu soy sew faña koy ngoy. Ku royoon noon yi mu am tey du desey mbokk su dee wéy. Bamba dàqoon na fi démbu jile wax delsi na nag tey ci dëkkam bi ci goxam bi. Jomi naanaa xay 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 jéemu ñoo mucc ci noonoo tañ ne yee yaay moom la ñuy roy. Boo di xeet day xambu xeebaate ci askan tas ko niw say. Boo di xeet day xambu xeebaate ci askan tas ko niw say. Bu tasaaroo ku ne jaar ne bukki nduur fàdd ca ay bëy. Wasalaam.
Macha Allah, Sëriñ Abdou Baaxi Bousso, wax dëgg Yàlla xasida gi am na solo lool. Mel na ne li nga xam ne moom la ñu bindoon ci ay taalifkat mel na ne jeex na. Ñi nga xamante ne nii ñoo di waa Muassasatul Afia ñoo ko doon amal fii di kër Sëriñ Abdou Dia Mbacke. Ñu daal leen ni xanaa delloowaat kàddu gi rek ginnaaw ba nga xamante ne nii noppi nañ ci taalif yi.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf waa Muassasatul Afia, noo ngi leen di sant bu baax, di am mbégte lool ci jotaay bu am solo bi ngeen andi fi ay xasida yoo xam ne yu ama am solo la, ñëw it ci ay anam yu fàccanti ko, di ay xasida yoo xam ne bu ci ne rek am njàngale la fees ak dell, di xasiday tagg, di xasiday yeete, di xasiday soññee. Jëmm ji nga xam ne it ci ab ëttam ngeen ko doon defee di Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly, ngeen jagleel ko ci ay xasida yu ràññeeku, di xasiday tagg waaye di xasiday wane ay jikkoom ak li nga xam ne mënees na koo roye ci moom. Kon waa ahlul rida ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, cant goo xam ne amul ab yamuwaay, di leen ñaanal Yàlla gën leen a sàmm, gën leen a aar, gën leen a dëgëral, gën leen a taxawu ba li nga xam ne yéen a ngeen koo liggéeyal sëriñ bi, yéen a koo liggéey ci yoon wi, yéen a koo liggéey ci lislaam, ngeen def ci lu kawe seen njort. Te it am nañ ci yéen yaakaar lool, ndax li tax mooy kuréel gi li ëpp ci ñoom ay ndaw lañ, man nañoo wax ne sax ñëpp ay ndaw lañ, te ndaw yaakaar yépp dafa daje ci moom, rawatina nag ndaw lu nekk ca lam war a nekk, te mooy di góorgóorlu ci xam-xam ak def ca yitte, waaye tamit liggéey yi nga xam ne yéen a ngi ciy sonn muy wàllu bind, loolu dafa doonoon loo xam ne lu tumuranke woon la. Kon bu ngeen ñëwee taxaw taxawaay yu mel nii, jar ngeen a ñaanal lool, waaye jar ngeen a soññ bu baax a baax. Waa ahlul rida nag ñu ngi leen di ñaanal, di leen encouragé, di wax kullu aamin wa antum bi xayr, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.